Min la wax de, min xam nga tab'id la, du firqa bi yëpp sax de, min kulli firqatin. Xam nga firqa rek mooy ab xaaj la ci nit ñi, te du xaaj ba yëpp sax, ñenn ca xaaj ba, te ñooñu ca xaaj ba itam taifatun laa soxla ci ñoom pour ñu dem jàngi. Kon moo lay xam ne xam-xam mënta bëri, la koy gàllankoor naka noonu. Lu tax loolu? Parce que réew moo dem, dëkk boo dem, buñ ne boroom xam-xam yi dañ naan diw ak diw ak diw, dañ leen di compte. Te xoolal ñay jàngi daara ja, boo demee day fees dell, école français ba day fees dell, école arabe ba day fees dell. Te buñ paree rek ñay nekk ay boroomi xam-xam ñiy compter. Loolu plan xam Yàlla la, Yàlla moo bëgg xam-xam bañ a bëri, moo tax la koy yàq bëri. Iblis ñu ne dafa yebaloon ay doomam ne leen dem leen ngeen xëy liggéey. Bu ñëwee kenn ki ne ko rendre compte lan la xëyee. Bi ñëwee kenn ki mu ne ko loo xëyee? Mu ne ko man de tey def naa liggéey bu am solo, ndax fekk naa koo xam ne baayam, yaayam, ay maamam mosuñoo xam luy sàngara, fexe naa ba naan loo ko sàngara. Iblis ne koy defoo dara, kooku bu ne astaxfirullah rek Yàlla dana ko baal, yow koy dara nga def. Mu ne keneen ki yow loo xëyee? Mu ne ko man de fekk naa koo xam ne ay yaayam ak i baayam ay gor lañ yoo xam ne mosuñoo soxlaal nit dara, fexe naa ba mu sàcc. Ala sabilil misaal, sàcc na xaram jàmbur. Mu ne ko waaye yow loo fi liggéey? Waaw, boo daje woon borom xar ma nag, mu ne ko far may naa la ko. Xam nga kon yow sa liggéey ba zéro la, Yàlla baal na ko, borom xar ma baal na ko, yow dara nga deful. Mu wax ba benn keneen ki ne ko yow loo xëyee? Mu ne ko man de fekk naa góor goo xam ne dafa ne woon day jël doomam yóbbu ko ca daara ja, waaye wax naa wax wax ba mu fomm ko. Mu ne ko waaw kay, yow yaa liggéey liggéey bi. Parce que kooka gis nga bu demoon ca daara ja jàng am xam-xam, fu mbooloo daje mu nekk sàcc baaxut, naan sàngara baaxut, ñu bëri baax, ñu bëri duñ ko def. Waaye comme fexe nga ba demut, yow yaa liggéey liggéey bi. Kon yëf yaa ngi ci nañ jàngaloo gone yi. Képp koo xamante ne sa doom jàngaloo ko, yaa ngi koy tardeel, yaa ngi tardeel sa bopp, te yaa ngi dugal sa bopp ci problème, parce que yow yaa ko jur, yaay responsable pour mu xam. Su xamut ëllëg yow la ko yàllay laaj. Kon kenn ku nekk na taxaw ci loolu, kenn ku nekk na fexe xam ne ki nekk ci toll ci jàng xamut luy jàng, dañ ko koy bëggloo. Sëriñ bi Cheikh Abdou Barham radiyallahu anhu daana wax ne da nga dégg koo xam ne boo waxee mu ne ah man de wax naa ba sonn, mu ne moom du jàng, lu ma ci man. Mu ne te nag bu bët sebbi woon nga ne ko nañ dem tool, mu ne déew ma tool, nijaayam yëpp danañ ko yëg, magi dëkk bi yëpp da ngeen ko waxal nag mu liggéey wala mu génn kër gi, loolu moom duñ fa mën a nekkee. Mu ne sa tool bi jaral la loolu, waaye njàngam diine yi jaralu la lële. Jar seetaat la. Il faut que ñu jàppale xale yi ñu jàng. Yéen xale yi itam il faut que ñuy jàppale, da ngay xam ne dañ may jàppale. Nee naa leen kat wolof dafa wax ne booy gunge borom baat biir buy daw waaxu sel mën na la cee bañ a fekk. Yéen la nit ñi di gunge de, yéen a war a góorgóorlu nag jàng bu baax. Ñii ustaas yi liñ man toujours dama leen di wax ne leen kasaara, wolof mooy wax kasaara lem gu mbaam naan. Ma ne déedéet, lem gu mbaam naan du kasaara. Yow lem gi dangaa yaakaaroon ne yaa ciy njëkk mbaam mi naan ko, mbaam njëkk la ci naan ko, ni mu neexee woon ci yow noonu la neexee ci moom. Kon du kasaara. Xam nga lan mooy kasaara? Mooy war a jàng te jàngoo. Yéen ñi kenn du ci fay lu manqué 4000, xaw ma 5000. Kii bu njëkk bi ñaata la? 4000 ak lu topp, 4500. Waxagoo waxee àqu du xool de, waxagoo ma li ñuy jëndee kuraasaat yeeg yooyu de. Loolu boo ko dajalee daanaka ay 6000, 7000, ak a 7000 am njariñ seen kër, ak kañ ko faa soxla. Waaye ñu gedd ko jox la ko ne la demal ndax nga jàngi, nga dem ñàkk a jàngi, loolu mooy kasaara. Sa baay nga waroon a nekk ci kër ga, léeg-léeg mu ne la takkal mbaam mi def lii, takkal saret bi def lii, kaay defal ma lii, kaay defal ma lële, mu ne yooyu yëpp bàyyi ko, demal jàngi, nga dem jàngoo, loola mooy kasaara. Sa yaay nga waroon fee nekk, léeg-léeg mu ne la fóotal ma morso bi, baleel ma fii, mu ne la demal jàngi, nga dem jàngoo, loola mooy kasaara. Kasaara dëgg-dëgg mooy war a jàng te jàngoo. Ustaas bi nga xam ne guddi gi mu ngi xalaat dars bi ma war a joxe suba, nan laa ko war a jaaree, nan laa ko war a programmer, est-ce que su ma ko jaaree ni dana leer. Nit ñaa ngay nelaw, moom mu ngi xool yan yoon lay jaar, ba mu fa jógee ñëw taxaw di wax a wax ba mar, yaakaar ne li muy wax ndekete li muy wax xamoo ci dara, loola mooy kasaara. Na ngeen fexe ba bu leen nekk ay niti kasaara. Niti kasaara mooy sànq sa dund bi, lu ci xas paase jeex na, jeex na. Waykatu arab ba nee ne salaasatun laysa laha iyaabu, al waqtu wal jamaalu wa shabaabu. Ñett ngi ni yoo xam ne dootul del si, bu xasee jàll jàll na. Mooy heure, ah ban heure moo jot nii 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 nii? Ku ci yor montre? 19h17. Gis nga le 16 mai 2022, 19h16, kenn mënatu ci dara, jeex na, saye saye, kenn mënatu ci dara, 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 jeex na, kenn mënatu ci dara, c'est irréversible, jàll na, jàll na, jeex na. Loo ca defut, looloo tax arab ne al waqtu ka sayfi in lam taqtaahu moom yaqtaaka. Moom am na fulla ju toll ni boo ko daggut mu daggal. Mooy al waqtu wal jamaalu, taar juddu ba nekk jànq ñaa nim rafetee, mook moom ba mu commencé ñaaw ba mel ni meer xadi egge, bu yeboo noppalu.
Kur kuri lu mu sonn sonn dootul rafetati, jeex na. Wa shabaabu, ak ndaw, sa ngone gi bés bu raw tey, tey jii ñaata at nga am? Buñ ne la yaa ngi am 21 yu tegal 3 weer ak 5 fan, bu subaa mu yokk juróom benn, te juróom benn boobu mënoo fexe ba delloo ko muy juróom wala muy ñeent. Jeex na, boobu loo ci defut dootoo ko ci def. Kon nag bu leen sànq seen dund, na ngeen jàng, na ngeen respecté seen bopp. Gis nga sa dund bi, sëñ Taala, Alxaaji Taala Wilaan bu nguy ma waxoon mu ne nit boo koy photo na nga ko solal yére. Lu ko mooy bu màggee solut yére, photo ba day dem ba mu yàgg mën naa indi sax histoire. Mu ne loolu dëggantaan nag mooy yow mi photo wu, yow mi gone di photo wu, solal yére. Mooy ngone moom mënta ñàkk, waaye yëfi gone ya ngay def na doon loo xam ne boo demee ba nekk mag du des ci sa yaram mi nekk léget boo xam ne kenn dootu ko mën a raas. Am na façon doxalin yooyu boo ko defalee ci doxalee ci sa ndaw ba baa ngay màggat, ba say doom, say sët, say sët sëtaat yëpp dañ koy faral di ko waxtaanee. Raasib na yow du jaay njëkk raasib, du yaay mujj raasib, te daanaka bu at mi jeexee fàtte nañ ko. Soo jàngee 3 at sax dañuy fàtte ne raasiboon nga. Kon lu bon la de, baaxut, waaye nag moo tane. Waaye am na jëf yoo xam ne boo la saytaane manee ba nga def ko, dafa nar a topp sa famille yëpp yëpp yëpp, kenn ku nekk mu laal la, yow it mu topp la sa giiru dund nag nara di la topp. Loolu nag nit war na koo moytu. Kenn ku ne na moytu def loo xamante ne da koy jural gàcce, day jural gàcce ay waajuram, day jural gàcce ay jàngalekatam, day jural gàcce ay soppeem ak i dëkkandoom, te gàcce gi nar a continuer ba abadan ba abadan. Kenn ku ne na moytu lu mel noonu. Kenn ku nekk na am fulla. Gis nga fulla, danaay wax toujours ne yow nit ku nekk baayam mën na ko wàlla ab ñaawaay, baayam mën na koo may ca santam wa, baayam mën na koo wàlla ñuulaay, ñu ne baayam la niru, dafa gàtt comme baayam la niru. Waaye gis nga fulla, kenn du ko may kenn. Kenn ku ne sa fullay bopp nga yor. Sa baay ba mu juddoo fullaam ji lépp la jël, dara la ci séddaliwul. Kenn ku ne boo ñëwee yaay am sa fullay bopp. Te damay wax ne sa loxo bi mën naa tuuti ba mu yàgg mu rëy, sa tànk yi mën naa gàtt ba mu yàgg mu gudd, sa cër yi lépp ay màgg. Waaye gis nga fulla ak jom nam tolloon ba nga juddoo, dara du ci yokk, dara du ci wàññi, noonu lay toll continuer. Kon loo doon doon gone, yow war ngaa am fulla. Loo doon doon gone, war ngaa am jom, war ngaa am looy bañ. Sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum rahmatullahi alayhi dafa doon wax mu ne gone goo dégg ñu naan ko yaay nag wi nañ la war, mu naan mbon, bu màggee ñu ne ko acere. Maanaam ni nga mel bi ngay gone, loolu mooy continuer. Du dañoo wax ne ndënd làmb yi loolu la ñuy wax naan ñàkk jom ci ngone, boo màggee mu jëm kanam. Nit dafay def boppam nit. Bala Yàlla defee ngay nit, yow nag yaa war a defaat sa bopp nit, am looy bañ, am looy ragal, am looy kersaw, am looy jombale sa bopp. Ndax lan? Am na koo xam ne nar na laa yeb, te lam lay yebee du dara lu mooy loo defoon ci sa ngone. Loolu nañ ko moytu bu baax. Na ngeen am fulla ak fayda, na ngeen moytu lu leen di yàqal njàng. Lépp lu yàqal njàng, dawal loola. Nee naa leen saytaane nag pexe mu ne dana ko def, pexe mu xalaat ne bu ko defee sa njàng mi dana yàqu, dana la ko ñëwee. Dana am koo xam ne lam koy wax mooy yaag diw yéen a fi nekkoon, am na jëkkër sëyi na, yaag diw yéen a fi nekkoon, am na jëkkër sëyi na, yow kenn nga nar fay nekk ci gileem ci biiri bay, doo dem da di uti jëkkër sëyi. D'accord, lu baax la de, waaye gis nga boo jàngee ba sa njàng àgg fenn fi, yow yaay tànn jëkkër. Bu fekkee nag sa njàng amoo xam-xam, góor ñi ñooy tànn, buñ la tànnut nga tànn. Dem bay tànn jëkkër nag day fekk nga am loo gànnaayoo. Yow ku góor gi dañ lay wax naan la da ngay ñàkk fayda, diw sàngam a ngi nii, daaw yónnee na papaam nangam, ren barki démb la ko yónnee nangam, yónnee ko nangam, yónnee ko nangam. Seetal ba xam ndax jiw wi yow da nga koy jaay léegi lekk ko, wala da nga koy ji ba bu tereetee nga góob ko. Seetal loolu ci gën a rek, wala da ngay ji mango. Affaire baa ngi noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.